Loolu laa jàpp ni daal il faut que ñu réforme ba pare. Li nga xamante ni moom la wax tamit, ñi mu ko wax xam nañu liggéeyu amul. Ñaareel bi, duñ jël seen téléphone yi. Ñetteel bi, duñ recevoir nit ñi. Ñeenteel bi, amul si kenn soxla. Loolu moo tax réew mi naqari.
Kon ñàkkum jël téléphone yi yegg si na ba ci yow.
Ah oui, ak si na si man kay, parce que man du ma soxla nit pour sama bopp, parce que ñoom ñëpp maa leen tane, dama leen di dimbale buñ ko soxlaa. Parce que man bi ma nekk si opposition bi, man ak ñoom maa leen doon dimbale. Buñ masaa di saf sax fii nga xamante ne mooy fu ndaa daje fii def réunion ci opposition bi, man maa daa fay fi nga xamante ne mooy résidence Mamouna. Bu ndaa daje, man maay fay loolu en tant que opposition, nekk ak ñoom. Boobu ñu ngi xeex, ànd nekk ak Ousmane Sonko di xeex, man maay fay li nga xamante ni moo nekkoon salle bi.
Corona bi nag lii la ñëpp di Mere nee nañu yow loo def tamit wax.
Voilà. Voilà, mais mooy lu wér, man du ma wax lu dëgg.
Mais boo fayee salle bi kay.
Mais dama koy wax parce que dama ko fay du question damay weer, mais dëgg laay wax. Gis nga nit ki bu fekkente ni tey doo wax dëgg, yoboo nga dee. Man faaliwuma kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Buñ masaa daje man ak ñoom opposé, man maay fay salle bi, mooy li wér, sama tur moo fa nekk. Boobu Yàlla mayoon na maa ngi liggéey. Li am solo mooy nit ki boo dee def lu baax te doo ko wax, jarul nga di ko def. Danga ko war a wax pour ñeneen ñi war ko def ba wala ñu bàyyi ko xel. Beneen mooy bu fekkente ni tey ñi nga xam ñoom nga àndaloon tey ji di xeex tey, ñu si baree bari nangu wuy téléphone, parce que loo leen di wooye tey, Sénégal yi nekk bitim réew, exemple jafe-jafe yi ñuy dund te mun ñoo jot ministre bi, man lan mën a jot? Te boo woowee ministre bi di ko wax Sénégalais doo leen jël téléphone, te ministre bi daa la woo téléphone guddeeg bëccëg, di la envoyé ay message, te mu ngi toog saalam, yow yaa ngi si biti di xeex. Tey ministre boobu muy Yacine Fall nekk affaires étrangères, ay Sénégalais wala renouveler seen passeport, ñu jàpp ay Sénégalais, ay Sénégalais wala renouveler seen kër, ñu ko refoulé, ñu leen di toroxal. Yow ñu wax la ko, nga bëgg koo wax, moom mënoo ko jot téléphone, nga yaakaar loolu jaaru na.
Mais honorable, Ci point bi nga taxaw noonu, c'est important.
Ak yeneen ak yeneen. Oui.
Sénégalais yi tamit ci bitim réew ñu ngi dund instant bi ay France am na ñu nga xamante ni jamono ji ngi dem renouveler seen ay carte de séjour, mais dañ leen ko gàntal.
Amuñu kenn kun waxal aussi. Waaw, parce que taxawaay bi nga xam moom la affaires étrangères war a am, amu ko. Awma benn problème Yacine, mais amul taxawaay bi. Moo gën a niil si mi mboolem ministre affaires étrangères ma safal. Amul xam-xam bi, amul ouverture bi. Fii may wax ak yow, pour que nga jot ko sax day jafe. Léegi nit bu fekkente ne da nga yor lu mel ni diplomatie Sénégal de l'extérieur, Sénégal ni mu toll ak leen liggéey ci procès bi, pour ñu am problème mu maanaam bu leen jàppee ñu taxawu leen sax mënuñu ko am. Seen passeport dañ ngi ñàkk seen i kayit ngir renouveler seen i passeport. Tey boo demee Milan, am ñoo xam ne dañuy jóge ba Catania, jël avion fanaan ñëw Milan pour wut passeport. Loolu nga yaakaar jaaru na?
Déedéet.
Sama jabar bi muy wut passeport dafa jóge ba Saint-Louis Missouri. Man sama jabar dafa jóge Saint-Louis Missouri, dagg bi avion $500 aller retour, ça fait 250 000, ñëw wàcc fi nga xamante ne mooy aéroport fii New Jersey. Ñu wàcc sax JFK, New Jersey la wàcc, jël taxi fay $50, dem ci fi nga xamante ne mooy consulat bi, yenn fa ba ngoon, ñu defar ko passeport am, mu fayaat $50, demaat aéroport, doog a ñibbiwaat. Bu wàccee aéroport Saint-Louis Missouri, war a jël taxi fay $30, demaat këram. Nga xam ne coûte à coûte passeport yëpp dana ko mën a dikk 300 000, 350 000 francs. Kooku bu ma nguuroon def ko, est-ce que maa ña fa nekk war koo mën a def? Amuñu passeport, seen kër ñu ko amuñu ko, nan la ñuy def? Sénégal yi nekk bitim réew, li ñuy dund dafa metti te kenn taxawu leen, amuñu accès, waxuñu ak ñoom. Loolu nag jàpp naa ni président de la République ak premier ministre war na jël seen i responsable, parce que ñoom bi Macky Sall di doog jël réew bi, ñoom ñoo participé woon ci nguuru Macky Sall, ñoo ko daa fay hôtel, ñoo ko daa woo ba mu gañ Ablaye Wade ci bitim réew. Bi nee ba leen Macky Sall waxoon defu ko, ñu jël Ousmane Sonko jàppale ko ba indi ko ci nguur gi. Na Ousmane Sonko delloo naar bi xoromam pour Sénégal nekk bitim réew. Bu fekkente ni ki mu dénk ministère bi mënu ko doxal, mu yëral ko boppam spécial pour doxal loolu, wut ñoom délégué pour ñu dem seeti leen, mën a jàpp leen ci affaire kayit yi, jàpp leen ci affaire justice bi, dimbali leen. Xoolal
Mais boo xoolee, bu ñu jëlee cas bu mel ni France, da nga jàpp ni quelque part départ base militaire française yi dafa yàq bu baax a baax peut-être suñu diggante ak France. Wala
Waaw, xam nga suñu diggante ak France moom, jamono yi nga xamante ni nguur yi fi jaar, relation bi ni mu demee woon demut ak ak relation bi.
Parce que Rendez-vous yi sax yaa ngi dégg ñu ne actuellement ambassade bu France joxeetuñu rendez-vous.
Xam nga demeetul noonu ni mu demee, kooku kenn ku nekk yaa ngi koy gis. Mais comme affaire diplomatie la, il faut que président de la République wala premier ministre jël ay responsabilités am, xam ne France aussi suñu partenaire la. Man nga wut yeneen partenaire, mais da ngay am ki nga amoon démb, da nga koy téye pare wut ñeneen boole si.
Après nag nga doog a maanaam jéem a dem boo mënal sa bopp, parce que ku nga xam ne ni tey France loxoom bu génnee Sénégal, Sénégal day daanu, parce que koo xamante ne seen économique France moom CFA bi, téléphone yi moom daanaka réseau yi ñoom ñoo ko moom, ñoo moom daanaka lu si bëree bëri. Kooku da ngay négocier ak moom ba li nga bëgg nga am ko, ndax sukk du tee nga yóbbu say bëti woom. Mais tey daal bëgg naa daal ñu jàppale muudu muudu yi nekk bitim réew, oto yi ñu war a indi ñu yokk aasi oto yi, parce que dafa jaaru, parce que ñoom liñ teg ci xeex bi, combat bi nii, yaakaar naa ne war leen delloo njukkal. Nan yokk aasi oto yi, yóbbu ko 10 ans, parce que loolu demande sociale la. Na leen dimbali seen passeport yi, yóbbu ko 10 ans, parce que ñun bi nekk Assemblée nationale wote woon nañ benn loi boo xamante ni passeport dañ ko war a yokk, yóbbu ko 10 ans, parce que loolu ñun ñoo ko wotoon, bàyyi ko depuis 14 législative bi. Kon jàpp naa loolu buñ ko amee, nit bu amee passeport 10 ans, mais balaa jeex coono yi dana jàng. Mais tey 5 ans morom yi dafa yomb, parce que boo xoolee tey bu la renouveler benn 300, balaa amal benn 300 sa passeport jeex. Kon yooyu yëpp war nañ ko mën a liggéey ba pare. Ñaareel bi, mu jéem a xool nan lay mën a gën a ubbee relation ak ñi nga xam ñooy muudu muudu yu nekk bitim réew, ci taxawaay bi mu war a taxaw, mu ñëw ñu taxawu leen.
Waaw, bu ñuy wax waxu diplomatie, daf ñuy permettre laata ñuy ñëw ci publication yu rapport yi, ñu waxaale ci li nga xamante ni moom moo di teewaayu le PM Ousmane Sonko foofee ca Chine. Ci jamono bi nga xamante ni nag laataa muy dem foofee ca Chine, dafa am lu fi am, muy suñu basketteurs yi, bi ñu bëggee li nga xamante ni moo di visa pour dem réew bu États-Unis pour préparer fa li nga xamante ni moom moo di seen match, dañ leen ko gàntal. Lu mel nag bu mu amee nag neexul ki nga xamante ni moom moo di le PM, ba gis nga poste bi nga xamante ni ci la ci defoon. Ci poste bi sax rafetlu na Chine bi nga xamante ni fas yéene na jàppale bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di réew Sénégal. Mais ci lu ni mel, après ça si lañ ko gis mu teew foofee ca Chine. Ndax da nga jàpp ni quelque part réponse la, wala boog mënees nañ ko jàppee defante ci diggante li nga xamante ni moom moo di acte bi États-Unis posé ak li nga xamante ni en tout cas moom la Chine tamit posé jëmale ko ci li nga xamante ni moo di réew Sénégal?
Non, man du ma ko jàpp defante, ndax xam nga premier ministre bi muy dem Chine, luñ programmé la, jékki-jékkul dem Chine, te programmation mu gën a yàgg visa bi nga xam moom la waa suyar yi doon ñaani. Xam nga réew mu nekk da nga am souveraineté si nga xamante ne mooy sa diplomatie ak sa entre sa réew, parce que nag bu fekkee États-Unis ay nit dañ faa dem ñaan visa, mayuñu leen, kooku ñoom ñoo xam li tax mayuñu leen. Léegi ñaar moo mën a am: yow nga créé loo xamante ni ñoom tam kuy ñëw si réew mi boo waree am visa nga am visa, parce que réciproque. Ñaareel bi, nga jéem a xool maanaam loolu li ko waral, lan moo ko waral, nga jéem ko di régler diplomatiquement. Loolu mooy jaaroom. Mais maa ngi saluer courage bi mu am pour génn wane ni naqarlu na ko, parce que lu mel ni daan na fi am loo xamante ni diplomatie bi fi nekkoon wala ñi fi nekk si gouvernement boobu noonu dañ koy bàyyi mu sedd, parce que tey bukki bu yebee waxee mbaane si doxee.
Mais na mu waxee, ku mel ni l'ancien ministre Yoro Dia dafa jàpp ni loolee du woon rôle le PM.
Non, li mu waxee noonu la war a waxee, parce que premier ministre Ousmane Sonko li mu gëm lay wax, parce que nekkul koo xamante ni du wax lu mu gëmul, nekkul koo xamante ni da ngay nëbbatu wala dégg ki. Non, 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 moom li mu gëm lay wax directement, lu ko si fekk xam ne moo ko si fekk, te jàpp naa jàmm moo ko si war fekk, parce que réew mi moo ko ñor. Tax boo gisee mu défendre nii réew mi, day wan ñeneen ñi nga xamante ne yooyu na ambassadeur wane ni bu ngeen defatee lenn war leen ko def, lu mel ni dinaa ko génne wax, parce que réew mi ñun ñoo ko moom. Ñi fi nekk da leen fay xajal, da leen fay yaatal ñu ñëw fi. Mais nit mënoo ñëw sa réew nag ba pare bëgg laa impose loo xamante ni yaakaar naa ni lu bokkul ak li nga xamante ni moom ngay doxal. Moo tax li nga xam moom la premier ministre def, ñun dañ koy féliciter, di ko encourager. Taxawaay boobu noonu taxawaay bu baax la ci réew mi, ban xam ne yow mii kat yaa moom sa réew, malgré que nag lëngoo neex na, mais koo bàyyi mu dem mbaggam. Kon Chine bi dem gam fa dem nekk na dem boo xamante ni si yàgg na ko waaj, ay coopération yoo xamante yàgg na fi aussi jamonoy Ablaye Wade ba si Macky Sall. Tey bu ñëwee pour bëgg renforcer loolu, ñu dañ koy saluer te xam ne Chine vraiment suñ partenaire la boo xamante ni buñ ko amee, yaakaar naa ni luñ si dolliwaat rek Sénégal dana mën a gën a développer, parce que ñoom engagement yi ñu jël à tout moment duñ ko respecté. Parce que boo xoolee autoroute Ila Touba bi, nga xool fi nga xamante ni mooy
Autoroute Ila Touba bi tamit ci bile visite tamit.
Voilà, nga xool aussi tamit fi nga xamante ni mooy Grand Théâtre, nga xool yooyu yëpp, tey Chine dugal na loxoom yu bare bare bari ci li nga xam mooy doxalin, waaw, ci loxolin Chine. Kon tey bu ñëwee pour yokk ko, voilà, bu ñëwee tey yokk coopération yi boobu noonu, mu ñëw ubbi ko, yaatalu ko jëm si mbirum transport, jëm si mbirum leneen ak yaakaar naa loolu dañ koy.